Cheikh Gueye borom Joni Joni, ñu ñëw nag ci góor ñi nga xamante ni tam jafe-jafe yi ñoom it ba léegi dafay mel ni dañuy xëy muy gën di yokku. Baatu kër gi dégg nañ ko fi, nga indi ko muy mel ni ñoo ngi koy soog a dégg, maanaam dafa mel ni daal ku amul baat sa kër mënatoo am fenn baat.
Waaw, baatu kër gi bu ngeen déggee ma wax ko. Baatu kër gi li tax ma tudde ko baatu kër gi histoire la. Ndax garab gi biñ koy doog a defar tëbu tëb tudd baatu kër gi. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañ daan ñàkk kàddu seen kër ndax néew doole ci wàllu lal. Biñ indee baatu kër gi nag ñoom ñuy utiliser garab gi di amaat baat seen kër, ñu tudde ko baatu kër gi. Ndax am na waajoo xam ne daf ne ma dafa newoon Italie ñëw, bi mu ñëwee mu yor ñaari soxna, Yàlla dogal benn soxna si nekk xale. Waaye nee na maanaam bu ayawaa ci soxna si nga xam ne dafa nekk xale, bu guddee ci télé bi lay fanaan, programme bu jeex rek mu seetaan beneen. Waaye nee na nag bi mu amee bii nag moom de nee na baa soxna si sax da ko daan bàyyi ci kër gi dem marché, war ko defaral ndékki bàyyi ko fa dem marché. Nee na nag bi mu utilisé garab gii di baatu kër gi nag, booba ba léegi nag daa amaat kàddu këram. Nee na fitasu nii rek bu ko defee soxna yi xam li mu wax. Te baatu kër gi moo da lay jox kàttan 100%. Te li ci gën a yéeme mooy am na traitement. Am na traitement boo xam ne bu la neexee ñu defal la ko ba nga delluwaat ndaw, mel na nga meloon. Jooni jooni bi it boo ko bëggee moom bala bii ngay jël. Waaw, utiliser léegi gis léegi, amul suba amul ginnaaw suba. Voilà.
Macha Allah.
Noonu la.
Waa kay Cheikh, mu mel ni yemuñu foofu ba léegi, mu mel ni boobu dégg nañ baatu kër gi, mu mel ni tamit da ngaa génn waat tamit beneen produit boo xamante ni tamit da nga ko jagleel góor ñi ba léegi. Mu mel ni daanaka yow daal wax fa dëgg Yàlla da nga naan yow résultat rek nga bëgg. Yan produit la encore?
Waaw, résultat moom day leer nañ. Produit bii la ñuy wax.
Bi waa bii ban la bii de maa ngi koy soog a gis.
Waaw, bii moom la ñuy wax yokku awra. Yokku awra nag damay dégg téeméeri nit ñoo wàññi Sénégal, 90 yi ne yokku awra amul. Li koy ñi koy wax dañoo juum rek.
Kon yow Cheikh borom Joni Joni, kon yow da ngay dëggal ni yow loolu d'accord ci ñun li ñuy wax ñoom.
Ñoo d'accorduma ci, mënuma cee d'accord, parce que ki nga xam ne xam-xamam da koo wut fa mu ko war a wute, gëstu sonn ci ba am ko, leer nañ ñi am lu yokk awra mu doon lu wér te wóor, nit ñi di ko jël di ci am résultat. Wax dëgg Yàlla keneen ku toog ci mbedd bi ne yokk awra amul du ma ci d'accord ca dëgg-dëgg. Léegi nag fi may wax mooy lii garab gi ñu ko composé, maanaam bambara yi daanañ def suñ maye waa jigéen amul ay ween ban jàpp amul dënn, ñu baal ma ci kàddu gi, amul dënn ban jàpp ne du mën a nàmpal xale, ci xob yi la ñuy dagg takkal ko ko ci dënn bi. Bu amee ci moom 9 fan day am kii, day am dënn nam ko bëgge. Léegi nag lenn ci garab googu nag lan jël boole ko yañ ko war a booleel nag di ko defar muy yokk awra góor, mu nekk lu leer nañ. Li ma wax léegi dafa leer. Boo utiliser gisoo, ñëwul ma delloo la sa xaalis. Booy jënd si bu la neexee témoin bu la neex nga ànd ak moom. Boo ñëwee gisoo, billaahi boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Lu leer nañ la.